Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki taalibe yi, yéen téléspectateurs yi Khelcom Matin ak Lépp Fépp TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax. Ñu ngi leen nuyu fii ci Porokhane nag, ci dalub daayira Assalah wal Minna, ci njiitul Serigne Modou Sey ak Soxna Maguette Kane. Di leen siyaare bu baax a baax. Membre yi ñu toog nag, ñi nag ñoo yor wàllu secteur organisateur yi, ci njiitul Serigne Modou Seck ak Serigne Khadim Seck ak Soxna Mame Bousso. Xanaa ñu laaj leen ñu xamee ñu gisee bés bi rek. Sëñ Modou, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ku ci nekk ñu ngi leen di sant te di leen balaq baax a baax, te di leen balaq, te ñaanal Cheikh Mountakha Cheikh Ahmadou Bassir, suñu borom may ko fan gudd lool, may ko ak wér, ba lépp loo xam ne naan la ko ci liggéeyal maam bi, suñu borom defal ko ci lu kaw njottam. Di ko ñaanal Serigne Modou Mbenda Fall, lépp loo xam ne naan la ko ci liggéeyal sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom defal ko ci kaw njottam. Waaw, Serigne Saliou, màggal gi moom comme niñ ko daan doxee rek bañ depuis 2012 bañ formé daayira ba léegi, suñu borom dogal ñu nekk ci bopp organisateur yi, gën cee xeebu lool, waaye ñu ànd ko ay mag ñoo xam ne it wax dëgg Yàlla ñu am passeef lañ, ñu am pas-pas lañ ci liggéeyal sëriñ bi, jël lépp teg ko suñu loxo, ñu ànd ak ñoom di ci liggéey. Kon dañ ciy santaat rek Yàlla, di ci santaat sëriñ bi, di ci santaat Soxna Jaara, ndax bëgg a liggéeyal Soxna Jaara taxul nga liggéeyal ko, soxna say taamu ku mooy taamu ñi koy liggéeyal. Kon ji suñu borom defal ñu ci lu kawee suñu jortu, làqal ñu ko fa yàq yëgut. Màggal gi moom wax dëgg Yàlla neex na, ndax lépp loo xam ne war nañ ko cee def rek ñu ngi ko ciy def. Ay ndaw lañ yoo xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo ñu ñor, ñu déggoo lool, nekk benn, bu kenn nee def leen amut li keneen di waxaat. Noonu nag dañuy ñaan liggéey bi nga xam ne moom ñu ngi koy liggéey ci biir daara ji, suñu borom defal ñu ci kaw suñu yor, maanaam mbooloo mi suñu borom gën koo ñëwal, ndaxte mbooloo mi ngi dox ndànk-ndànk. Am nañ benn daara boo xam ne mi ngi nekk Saam, Serigne Ablaye Fall moo ko jiite, Serigne Ablaye Fall moo ko jiite, moo ko jiite nekk daara, Serigne Modou Seye moo ko jiite nekk Daaru Minam. Di Yàlla mbooloo mi mu nekk mbooloo moo xam ne mbooloo moo xaw a takku la. Ah, liggéey bi nag comme niñ koy doxalee fii, kenn ku nekk gis na ko, suñu xasee ñëw fii daanaka amatul ne benn bëgg-bëgg ñu am mooy gane Soxna Jaara yi, ku fi ñëw rek daal di bëgg, lekk ba suur, naan ba màndi, tëdd nelaw. Loolu rek lañ sant gan ñi, waaye santuñu leneen gan. Ñun ñooy togg, ñun ñooy joxe ndox yi, ñun ñooy joxe def lépp. Gan yëpp xewlo ba kontaan, ñu sant ko Soxna Jaara, doog a lekk li nekk, doog a jëfandikoo li ci des. Li may wax nag organisateur nag, nuñ koy waxee chaque jour, mooy ki nga xam ne xamul sonn naa, xamul damay nelaw, maanaam lépp liggéey bi rek moom moo ko war a yore. Kon nag ñu soññaat suñu mbokk organisateurs yi bu baax a baax a baax, Sëriñ Xaadim Seck, Soxna Mame Bousso, ñoom ñoo la ñoo ko bokk liggéey ak Sëriñ Alaaji Njaay. Waaw, loolu daal lañ ci amoon loo xam ne war nañ ko ci sànni. Ñuy jégalu baax a baax kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy fi yëkkati nag. Waaw, comme ni ji soxna góor ñi yore poste di liggéey, noonu la ji soxna yore poste yi di ci liggéey, ndax soxna si moo yore wàllum lépp loo xam ne organisateur yi ñu ngi koy fiy def ci turam lañ koy jaarale, parce que am na ñeneen ñi fi ñoo xam ne ñoo ko yoroon, mais ñoo doo suñu borom dafa dogal ñu am borom kër dem. Moom it Yàlla nañ ko ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko borom, may ko borom kër bu baax ba mën a fekk ji ñooñu noonu. Waaye biir bi ñu waxee nii moo yore liggéey bi, lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci wàllu organisateur ñu ngi ko fiy def. Waaw, ci moom ci soxna yi.
Mais gis nañ ñaari daayira yu bëree bëri dañuy wax naan jigéen ñi gën a jàmbaar góor ñi, loolu da nga koy dëggal wala?
Waaw, jigéen ñi moom wax dëgg Yàlla moom ay jàmbaar lañ, ay ndaw lañ yoo xam ne liggéey rek moo leen ñor, te it duñ sonn, ndaxte jigéen ko ci xam nekk xam na ne ab coono yomb na ko, waaye ñi moom wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ lool, ay jàmbaar lañ lool, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, xamuñu doo loo leen sant rek ñoom ñu nekk ci Yàlla, te doo leen fekk mukk ci loo leen di aaye, waaw.
Mame Bousso Dieng nga xam ne moom mooy kenn la ci organisateur yi ci soxna yi, di jàmbaar lool nag. Soxna bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké, Yàlla yàggal ko fi, mu yàgg ñoo jiite, ñu yàgg a fekkaati at. Di sant Yàlla tamit, di am contentement bi ñu Yàlla mayee ñu fekkewaat Poroxaan bi, te ñaan Yàlla tamit luñ ci mën ren déwén ñu gën kaa mën.
Soxna si, waaye yow léegi màggal gi noo ko gisee, maanaam ni muy doxee, ndax neex na la, maanaam loo si gis loo ay manque manque la wala lépp mi ngi dox normal?
Waaw, alhamdulilah, doole sant Yàlla rek. Xam naa ne matal lépp sax moom kenn mënu ko, Yàlla rek moo ko, mais ñoo ngi góorgóorlu di def suñ kéemtalaay kàttan, di ñaan Yàlla comme li wax sànq, luñ mën ren déwénee ñu gën kaa man, Yàlla defal ñu ci lu kawe suñu njort. Barke Seexuna Seex Ahmadu Bamba.
Ni da ngaa jiite ay ndaw ak i mag, naka la liggéey bi demee ci seen biir, ndax neex nañoo jëflante wala?
Waa, neex na neexul, ndax jiite moom ku xam ne ku nekk xam ne ne neexul. Ku nekk jiite moom soo ko defee di nga dégg sa tànk, da nga di nga dégg sa loos bu gudd, lu ne di nga ko dégg. Kon nag dañuy doole sant Yàlla rek, te xam ne ñun ñëpp ay ndaw lañ si daara bi rek, mais su ku nekk demee sa kër moom jiite doot fa amati.
Baax na, ñu ngi lay sant di la jaajëfal.
Ñun waa Khelcom Matin ak Lépp Fépp TV, moom mi nga xam ne moom lañ toftal ci moom moo ci kenn la ci njiit yi ci jiite organisateurs yi. Sëñ Xaadim, mi ngi lay siyaare bu baax a baax, di la laaj loo xam ci bis.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa daayira Maam Jaara Ashala Ahmad Minna bu Touba Daarul Minan, si njiital sëñ Modou Sey ak soxna Maguette Kane, sëñ Abdoulaye Fall, ñoo leen nuyu kenn ku si nekk sa tur ak sant, di leen ziar bu wér, di leen masawu coono, te coono bi yëpp sax du dara lu dul liggéeyal soxna si rek moo ko waral. Di ziar ñëpp tey baalu àq ñëpp, wasalaam.
Sëñ Xaadim, ñu ngi lay laaj rek maanaam màggal gi noo ko gisee ci waajtaay week ak bi ñu agsee fii, nu gan ñi ñu leen toppatooyee, ndax maam gis nga ci benn manquement wala lépp mi ngi jaar yoon?
Waaw, macha Allah, Serigne Saliou, kàddu yi am na solo lool. Biñ ko dalee di ñëw ba léegi nii, mosuñu soo gis lenn loo xamante si luy fakasal daayira bi la, déedéet, musta am. Nga xam ne saa su ñëwee, buñ ñëwee rek day aw yoon, lépp lu ñuy def dañ koy àndandoo, xàccandoo, dóorandoo la ñuy def, ñëpp bokkandoo benn jëmukaay, jëpp benn gëm-gëm, dara indiwuñ ci lu liggéeyal Soxna Jaara ak si Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul. Ñun saa su ne si la ñu nekk, duñ ci jóg, duñ ci tàyyi benn yoon. Bu ñuy nelaw, buñ nelawu, saa yuñ jógee rek ñoom loolu rek moo ñu tax a jóg fi mu toll nii si ñitte yëpp daal loolu rek la.
Ñun waa Khelcom Matin ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaam.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziare waa Khelcom Matin, di leen ziar yéen ñëpp, di leen ndokkeel tamit ci bis bu sell bi, di ñaan ñu fekk ay ati at di yaay Xaadim Rasul, at mu ñëw dàq ma ca des. Ginnaaw loolu, ñun waa daayira Soxna Jaara as Salaax wal Minna ñoo nekk fii ci Poroxaan di leen présenté suñ président kii ci suñ wet, di doon suñ président national di sëñ Modou Sey, kii ci wetam di président Touba Tawfeex, moom tamit di bànqaas boo xam ne si ci daayira bi la soqee ko, nekk fee ci Touba Tawfeex di fa liggéey. Ginnaaw bi seen président bu jigéen bi moo nekk ne ak président bu jigéen bu Daaru Minam, soxna Momi. Suñ ci jógee dañuy présenté suñ président organisateur di sëñ Mour Seck, di doon jàmbaar joo xam ne si wax dëgg Yàlla liggéey bi da ciy taxaw taxaw boo xam ne si taxaw bu am solo la ci wàllu bépp, ci wàllu organisation bi, ci wàllu séddale bi, ci wàllu lépp. Ñoo ngi leen ci ñu ngi ciy taxaw taxaw boo xam ne si daal li ñuy ñaan daal mooy chaque année ñu koy man, chaque année ñu koy tal di ci def loo xam ne si moom dina romb suñ li ñu yaakaaroon. Ba tax na ñu ngi leen di gërëm ñoon ñëpp, di leen sant, xam ne maam liggéey bi moom li ñuy wax rek ñaq jariñ la, te soxna si tamit ku ko liggéey tamit ku ko liggéeyal am na ngërëm loo xam, am na pay goo xam ne si moom kenn xamul fu mu yem, xam na fu mu kenn xamul, kenn xamul fu mu yem. Ba tax na ñoo ngi leen ci ñaan yéen ñëpp, xam ne maam liggéey bi ñuy liggéey fañ fa bëgg a toll, ñu ngi ñaan ci darajay Soxna Jaara ñu àgg fa ba suñuy sëti sëti sët di ko taxaw. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant bu baax a baax, xam ne ay jàmbaar lañ ñoo xam ne si yàgg nañoo commencé bu baax a baax. Kon xam naa ne dañuy jox suñ président Modou Seye mu wax ci kàddu daayira bépp. Suñ président, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah yéen daayira Soxna Jaara, maa ngi leen nuyu te di leen siyaar bu baax a baax, di nuyu sëñ Abdoulaye Fall mii ñu dendal, di nuyu ñëpp, di nuyu sëñ Mot Seck ak sëñ Jiili ak sëñ Momi Daam ak soxna yëpp rek, di leen nuyu te di leen siyaare. Daayira bi de mu ngi nii rek, mooy daayira Maam Jaara. Ñu rek at mu jot ñu àndandoo ñëw di màggal Soxna Jaara ci bis bi, di ñaan suñu borom it lu ñu def ren bu déwénee ñu mën a def lu ko ci barke Sëñ Tuubaa, di ñaan ak yokkute ak ndam ak xéewal yi bare bari, ba lu ñu def ren rek ba liggéey ñu def lu ko fuuf nag, di àndandoo di ko liggéey fële ca Daaru Minam. Mu bëgg a def ay at te ak yokkute wax dëgg Yàlla ñu ngi koy gis, di ñaan rek mu dolli ko ci barke Sëñ Tuubaa ba lépp lu ñu fi man tey ba liggéey ñu mën a def lu ko fu baax a baax. Di ñaan ci mbooloo mi ñu sàkk comme ni ñuy teewee nii tey ji, bu ñu demee Tuubaa yi ñuy teew di ñëw daayira bu baax a baax, di ànd ñun ñëpp di fonk daayira bi, sol di sol digisement di ànd di ñëw, ndax mënuñoo am lu ko sut, amuñu lu ko gën, ndax wax dëgg ay xale yu ndaw yi ànd di liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo fi nekk. Te it sant nañ ci Yàlla, ndax mënoon nañoo mel neneen waaye meluñu ko, suñ borom dimbali nañ ci loolu baax a baax, ñu ciy góorgóorlu rek di ci sant bu baax, di sant waa Khelcom TV gi ñëw fii tey di ñu defal image bu am solo bi, ñu ngi leen sant bi leen gërëm bu baax a baax, Barke Sëñ Tuubaa. Di sant mbooloom ku nekk ci daara muy mag muy ndaw, ñu ngi lay sant, gis nañ sa taxawaay, gis nañ sa liggéey, xeebuñu ko, di ñaan rek ak yokkute bu baax ba lépp luñ def rek ba liggéey ñu mën a def lu kawe suñ jot, ndax wax dëgg yàlla bañ commencé ba léegi gisuñ ci benn jafe-jafe, lu ñu avancé rek ci lañ nekk.
Kooku doon wax mooy président Modou Seye, di président national bu daayira Soxna Jaara Assalaahu Mina. Ki ñu ciy teg mooy président Abdoulaye Fall, di président boo xam ne daayira Soxna Jaara la yor tamit, mu nekk fee Touba Tawfeex, di bànqaas boo xam ne si mi ngi jóge ci daayira bi, nekkoon ci ñun di liggéey di liggéey ba yàlla def moom mu dem toxu ji Touba Tawfeex, yàlla dimbale ko ak bëgg soxna si dimbale ko mu taxawal fa benn daayira tamit, daayira Soxna Jaara boo xam ne si muy liggéeyal Soxna Jaara ba tey fii ñuy ànd ak moom di ñëw, di ànd ak moom ñëw fii di liggéey. Kon ñoo ngi ko jox sëñ Ablaye bis baa ngoog.
Auzu billahi min sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen bal wax, di leen bal àq, di ñaan suñu kàddu fekk ñëpp ci jàmm, di ñaanal Cheikh Mountakha Bassirou suñu borom yàggal ko fi ba li mu yéene liggéeyal maam ji mu àggale ko tañ ànd koog moom. Xanaa di leen jaajëfal bu baax a baax, di soññaat sama bopp, di leen soññ rek ci mooy liggéey bi ñu bokk, muy liggéeyu Soxna Jaara. Ma ànd koog sama mbokki soxna yi nekk fee ca Touba Tawfeex yoonu Daaru Musi, si jëwriñu soxna yi nekk maam Faati Xumma. Xam naa ne suñ borom daa dogal maam dafa am ngànt moo waral teewut, waaye am na ñeneen ñoo xam ne ñoo ko fi teewal. Xëy na dinañ yëkkati ay kàddu jëmale ko ci suñ mbokki soxna yi. Xanaa fi may àddoowaat rek mooy di leen soññ bu baax, di soññ sama bopp, ñu gën a ñoddiwaat pas-pas yi te yokkaat laxasaay yi, te xam ne lii ab tàmbule la rek. Liggéey Sëriñ Tuubaa moom am na ab tàmbule waaye amul ab yemuwaay. Te ku ci nekk rek maam boo xoolee sa bopp ren, daaw ak ren, da nga xam ne yokkute am na ci yow, ci sa jëmm ji bu baax a baax a baax, ci saayir ak ci baatin. Ñu gën cee góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Lay delloo njukkal bu baax di président Touba Tawfeex. Kon ki ñu ciy toppal mooy soxna Momi, ñoom tamit di présidente jigéeni daayira Soxna Jaara Touba Daaru Minam. Kon Soxna Jaara, soxna Momi, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah waa daayira Asalaaxul Minna, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké yàlla yàggal ko fi, may ko wér ci barke Seexul Xadim, barke Soxna Jaara. Di am contentement bu baax wax dëgg yàlla am ci teewaay bi, di ñaan nii ñu ko fi àndee ñu ànd koy ati ati at at mu ñëw rek dàq mi jàll ci barke Seexul Xadim. Dëgg yàlla am fii ku fi teew tey sa xol sedd. Soxna Jaara li ko may lépp mooy liggéey bu rafet moo ko may lii moom, ndax bis bi ku fi teew rek xam ne liggéey bu rafet rek moo am solo. Ñu ngi ñaanal waa daayira bi yëpp nag, di soññ ñëpp, di soññ suñ bopp comme ni ko sëñ Ndoye Fall waxee, ndax li lu baax moom dafa xaw a jafe moom, ni mu amee fay noonu la jafe. Kon li ci des rek mooy ñu àndandoo góor góorlu, xam ne lu baax rek moo am solo. Di ñaan bu baax daal, di sant di gërëm ñëpp, macha allah. Daayira bi teewaay bi ak liggéey bi yëpp rafetlu nañ ko wax dëgg yàlla. Ñu ngi ñaanal suñu borom dogal ñu yàgg koo teewe, yokku xéewal gi, yokku wér gi, lu fi waaye ñaan rek suñu borom nangu ko, mu amee na mu gënee ci barke Seexul Xadim, barke Soxna Jaara. Ñu ngi jaajëfal ñëpp.
Soxna Momi, ñu ngi lay ndokkeel, macha allah. Kooku muy soxna Momi Thiam, di présidente jigéen ñi daayira Soxna Jaara Touba Daaru Minam. Kon dañ ciy teg soxna Mame Boussa Diaw, moom mi am si moo fi mooy topp, moo fi teewal Mame Faty Xuma, di présidente di Touba Tawfeex ci jigéen ña. Kon mu kàddu ci, mu sànni ci ay kàddu, bisimilah.
Salaamaaleykum, bisimilah rahmaani rahiim. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baal àq te di leen balu àq. Daayira Touba Daaru Minam bi ñoo ngi leen di siyaare. Soxna Boussa Diaw moo leen di siyaare ci ndigalul soxna ma Faati Xuma ak Ndooy. Touba Tawfeex ñoo ngi leen di siyaare, yéen waa daayira Daaru Minam bépp, président yi ñoo ngi leen di bëgg, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Dëgg yàlla bis bi rafet na. Waaw, ñaanal sëñ Muntaxa Basiru yàlla yàggal ko fi, guddal fanam, wéré di cëram, ba lépp lu muy liggéey ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi saa borom yeggale ko, ñu fekke ko, tal ko, ànd ko moom. Di siyaare képp ku bokk ci daayira bi, ñu ngi lay bëgg di la jox sa wàccuwaay, di leen wax ne ànd bi rafet na, liggéey bi am na, aw na yoon, bëgg nañ ñëpp. Jawriñu waa Daaru Minam yi ñu ngi leen di siyaare, di leen ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, ndax wax dëgg yàlla ànd ngeen ak ñun moom, ndax biñ tardé tam te ñëw it dañoo ñëw fekk ngeen xaar ñu, Ngeen ñu rappelé ñëw ñu da ngeen ñoo xaar ba ñëw ngeen jox ñu suñuy place. Te mënoon ngeen ne ndooyu daara yam bi dañoo tardé, bu ñëwee fekk bis bi fees ba dem, waaye da ngeen ñoo nekk ba ñëw ngeen jox ñu suñuy place ñu dugg ci. Te loolu jafe na ci daayira, ndax daayira bu ñu la rappelé dikkoo dañuy joxe say place, te dañ ñoo xaar ba ñëw ñu jox ñu suñuy place ñu dugg ci. Ñoo ngi siyaare ñëpp, di leen ñaanal ñu teewe ko ay déwéni déwén. Di siyaare ndooy suñu sëriñ, suñu jëwriñi daayira nag, góorgóorlu na ci daayira bi lool, am na ci jom ak fulla ak fayda. Su àjjuma jotee ku ñëw mu ñëw, ku ñëwul mu ñëw. Soxna maam Faati Xuma ñoo ngi koy siyaare moom it, ay yittee ko téye Touba moo ko téye ñëw. Ñu ngi koy siyaare ñoom itam di ko ñaanal bu déwén déwénee yaa borom may ko ak wér ak gudd fan ba mu mën a ñëw. Di soññi waa daayira biñ bàyyi Touba ñu góorgóorlu, ndax fii ku fi ñëw xam ne ñu fi nekk ay jàmbaar lañ, jigéen ñi jàmbaar lañ, góor ñi jàmbaar lañ. Yokk leen laxasaay te ngeen góorgóorlu, ñu dund ba waa Daaru Minam di ñu yónnee biis, ñu di si dugg di fa tase seeg ñoom. Te lépp nag ñoo ko mën a wutal suñ bopp, ndax borom Poroxaan ji dafa sonnoon moo ko tax am lii. Ñun jigéen ñi Touba Tawfekh nañ góorgóorlu ci daayira bi. Xuma ku ñëw de, waaye ku ñëw ba gis li fi ne xam ne ànd rek mooy dëgg. Fas leen jom yeeg fulla yeeg fayda yi tey ñëw daayira, di ñëw àjjuma bi jot ngeen ñëw. Waaw, bu ko defee dinañ dund ba am suñ biisu bopp di dem di fekki waa Daaru Minam. Sant nañ leen nag, gërëm nañ leen, wax dëgg Yàlla jox nañu cër fii, dara manqué wu fi, dara manqué wu fi, lépp baax na. Siyaar nañ ñëpp di leen jox seen wàccuwaay.
Kon kooku doon wax di soxna Mame Bousso, di présidente ki topp ci présidente bu jigéen ñi bu Touba Tawfekh. Suñ ci toppee su paree dañu ciy topp tegtal président organisateur sëñ Mour Seck, moom tamit mu sànni ci ay kàddu. Sëñ Mour, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ku ci nekk ñu ngi leen ñuy sut rek sant di leen balaq baax a baax, di leen balaq, di ñaanal Cheikh Mountakha Cheikh Mat Bachir suñu borom may ko fan gudd, may ko wér, ba lépp loo xam ne laal na ko ci liggéeyal maam bi suñu borom defal ko ci kaw njortam. Di ko ñaanal Serigne Modou Mbenda Fall, ñaanal lépp loo xam ne li muy naan ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom defal ko ci kaw njortam. Comme ni ko Serigne Jili waxee rek, ñuy santaat Yàlla bu baax a baax, ñu santaat Soxna Jaara mi nga xam ne moo ñu liggéeyloo. Kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Liggéey bi moom di Yàlla lépp loo xam ne luñ ci bëggoon rek am na, defe nañ ko, am nañ ci lu koy suñ njort. Kon ñu ngi soññaat mbokki taalibe yi bu baax, ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Di santaat daayira bi nga xam ne moo jógee Touba Tawfekh, ñu ngi leen di santaat bu baax a baax a baax, ndaxte mbooloo mi bëggoon na ñëw sax bari na, waaye nag xëy na xat-xati jamono ji moo ko waral rek. Waaye ñu ngi leen sant bu baax, ndax gis nañ ay jàmbaar lañ lool ci liggéey bi. Ñu ngi ñaan daal ci liggéey bi nga xam ne moom liggéey def Serigne Touba fi, suñu borom làqal na ko fa yàq yëgut, te lépp loo xam ne naan nañ ko ci liggéey bi suñu borom jàppandal ko ci barke Soxna Jaara. Bépp waay boo xam ne ñëw nga fi teg nga sa tànk ci biir dëkk bi, bépp aajo boo amoon Yàlla na ko Serigne Touba def defar saahir wa baatin, biir ak biti, saafaraal ñu jàq jàngoro yëpp, defal ñu tawféex àdduna ak alaaxira. Ñu ngi koy ñaanal ñëpp di ko sàkku ci yéen. Suñu daayira bi suñu borom def ko mu nekk ci bokk ci daayira Soxna Jaara yi gën a kawe, ndaxte am nañ ci yaakaar. Kon nañ ko gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Modou Seck di président organisateur ci daayira Soxna Jaara. Kon ñoo ngi leen di ñoo ngi gàttal foofu sunu kàddu di dolli sant sunu borom. Ñi ñaan Yàlla chaque année ñu koy fekkee, kenn bañ cee manqué, kenn ku ne li nga fi liggéey, li nga fi liggéey te Soxna Jaara tax mu am, tax nga liggéey ko fi, Yàlla na ko Soxna Jaara fay. Daayira bi nag Poroxaan rek moo ko tax a jóg, Xelkom taxu koo jóg, ndax jógagut pour dem Xelkom, ndax bañ koy sos tamit Soxna Jaara taxoon ñu sos ko, ñu sos ko Daaru Minam atum 2002, atum 2012 ba jooni Yàlla tey jii muy dox, te boobaak léegi moom Poroxaan rek lañ fiy ñëw. Kon ki doon wax ak yéen mooy sëñ Jili Ndiaye di coordinateur bi nga xam ne si moo nekk ci daayira Soxna Jaara As-Salah wal Minna, moo leen doon jottali kàddu yooyu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.